Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Desuwaat nañ ci jotaay bi nga xam ne dañ ciy waxtaane weeru koor ak àtte yi nga xamante ni aju na ci. Mu mel ne tey jii moo war a nekk jotaay juróom-ñetteel bi ci tomb yi nga xam ne doon nañ ko juññ ci jotaay yi mujj yi. Démb ñi taxawoon doon leeral mbir yi nga xam ne dafa aju ci weer. Ñu ko waxe woon rek, dafay mbir moo xamante ni boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree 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 bari, waaye lépp rek dañuy gën di sukkandiku maanaam ci mazhab imam Malik, ngir ne mooy suñu mazhab bi nga xamante ni ci la ñuy jaamoo Yàlla, te lépp nag dafay dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem mazahib yëpp rek, mboolem mazahib yëpp rek. Waaye ñun ay maliki lañ, ba tax na ñaari lu ëpp ci delluwaay foofu lañ koy delloo. Mu mel ne dafa am ab laaj boo xamante ni dafa rot ci mbir mi nga xamante ni ñu ngi ciy waxtaane, mooy yi aju maanaa ci weer. Laaj bi mooy ku ne xam ne ne jamono yi maanaa séntu weer mooy bu dëgmal seewal ba agsee rek coow li day bari mboolem ci réew yi. Ndaka noonu tamit bu ñu génn maanaa ci koor gi di dëgmal maanaa li nga xamante ni mooy kori, coow ba léegi dafay bari ci ñi woor nañ, ñi wóoruñ tey, ñi dañuy continuer nangam, coow li bari lool ci réewu jullit ñi. Laaj bi mooy ndax su fekkee dañoo gis weer réew ci réew yi, ndax dafay war ci mboolem réew yépp rek ñu woor, wala réew mu ne dafay sukkandiku maanaa ci réewam, wala réew yi nga xamante ni ñoo bokk ay jant mën nañoo ànd di woorandoo di worandoo. Wax ci njëkk ji mooy wax ji nga xamante ni lenn ci ay madahib ci lañ wax, ci lañ sukkandiku, te mooy su fekkee dafa feeñ fenn ci réew yi, dafay war ci mboolem réew yépp ñi woor ci lu ñuy considéré maanaa ne jant yi bokkut. Loolu mooy li gën a dëgër ci mazhabu Abu Hanifa rahimahullah, ndaka noonu tamit mazhabu Malik. Donte Malik yi dañoo xaaj ñaar, am na ñoo xam ne ànduñ ci lii nii, danañ ko leeral ci kanam tuuti insha allahu taala, mooy wax ji mujj ja, ak lenn ci Shafi'i yi, ak li gën a siiw ci mazhabu maanaam Xanaabal yi mooy Ahmed Ibnu Hanbal. Wax ji ñuy wax nag boo demee ci Xaasiya Ibnu Abidin rahimahullah, wala nga dem ci Sharhul Kabir wala ci Majmu wala ci Insaaf, insha allahu taala da nga ci fekk wax jooju noonu. Tey ñuy faral, ñoom dañuy faral di sukkandiku ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis ba mu wax ne su ngeen ko gisee na ngeen woor, isaa ra'aytumuhu fa suumu. Nga xam ne ñoom dañuy jàpp ni lii daal dafay nekk loo xamante ni dafay généraliser ci mboolem réew yëpp, mboolem ñëpp rek, jullit ñëpp, mboolem jullit ñëpp. Tax na ñoom dañuy wax ne lii mooy li gën a jege ngir benn le maanaam jullit yi nga xamante ni ñoo am ci àdduna bi. Kon loolu wax la joo xamante ni mooy wax ju njëkk ji. Waxi ñaareel ji, kon dañuy tënk lépp rek incha allahu taala ngir gàttal aji dégg ji am lu mën a jàpp, waaye am na yeneen détails yoo xamante ni borom wax nañ ko ci, waaye rek dañuy tënk rek lépp ngir mu gën a gàtt, ngir kiy dégg am lu mën a jàpp. Waxi ñaareel ji mooy am nañu wax ne maanaa dafay war ci maanaa réew mu ne wala dëkk réew mu ne maanaa ñu sukkandiku maanaa ci seen gis, ci seen gis. Loolu nag ma ne saa sukkandiku maanaa ci waxi Ibnu Mansar, toxal jële ci maanaam Xikram, mu jële ci Qaasim, mu jële ci Salim, mu jële ci Ishaq.
Wax ji boo demee ci Almughni bu Ibnu Qudaama, incha allahu taala danga ci fekk wax jooju. Boo dee danga ci fekk wax jooju noonu ca xaajum ñetteel ba, page 279. Ñu wax dañuy tegtaloo maanaam ci xadiisu maanaam Kurayb mawla Ibnu Abbas, mu wax ne dikk naa Shaam, weer wi fenk fi man, mu feeñ weeru koor. Nee na boobu mi ngi Shaam, nee na ñu gis ko ci guddi ajjuma lañ ko gis. Nee na ma dem Madinatu Munawwara ginnaaw ba, mooy bi ma demee ba koor gi daal mi ngi ci mujjantal gi, njeexital maanaam koor gi, ma dem Madinatu Munawwara. Nee na Ibnu Abbas radiyallahu anhu daat koy laaj mbirum weer wi, kañ ngeen ko gis? Mataara aytumul hilaal? Ne ko gis nañ ko ci guddi ajjuma lañ ko gis. Mu ne ko gis nga ko guddi ajjuma? Mu ne ko waaw, nit ñi gis nañ ko, woor nañ, naka noonu tamit Muawiya woor na. Kon boobu Muawiya moo fa nekkoon. Mu ne ko ñun de gis nañ ko ci guddi samedi, guddi gaaw, guddi gaaw lañ ko gis ñoom. Mooy Ibnu Abbas wax ne duñu dañ di woor ba keroog ñi matal 30 fan wala ñu gis ko. Mu ne ko xanaa gisug Muawiya ak wooram du la doy? Mu ne ko déet. Mu ne ko déedéet, nii la ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee. Loolu xadis la boo xam ne Muslim génnee na ko, Abu Daawuda génnee na ko, Nasaa'i génne na ko, ndaka noonu Imaam Tirmisi génne na ko. Borom xam-xam yi wax nañ ne xadis bu wér la, ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu xadis. Kon noonu lay dëppoo wax yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di wax ne ku teewe ci yéen weer na woor, fa man shahida minkumu shahra falyasum. Naka noonu kon day mel mafhum mooy ku teewut su boobaa du woor, lu dul ne dañoo gis wala ñu matal maanaam Sha'ban 30 fan, comme ni ñu ko waxee woon démb ca jotaay bu mujj ba. Bu dee waxi ñetteel bi mooy dafay war ci mboolem réew yi nga xamante ni seen jant ñoo bokk. Wax ji nag wax ju maanu la, wax ju digg doomu la, te ay boroomi xam-xam yu baree bari yoo xam ne ànd nañ ci wax ji nii, ay boroom xam-xam yu baree bari ànd nañ ci wax ji nii, te mooy li gën a wér ci lenn ci Shaafi'i yi ak mashabu lenn ci Maliki yi ak Xanafi yi ak waaw ak Xanafi yi ñoom, muy wax ju maanu joo xam ne mënees na cee sukkandiku. Ba tax na réew yi nga xam ne ñoo bokk jant, nga xam ne réew yi kon a xam na ne bokkuñ ay heure, bu ñii di xëy ñee ngi gont, ñee ngi ci bëccëg, bu ñii di ndogu ñee ngi tàmbali, ñee ngi nangam. Kon réew yi bokkuñ ay fenkuteef, seeni wax tamit bokkuñ, te mboolem àdduna bi ni mu yaatoo, continent Asie, Amérique, Afrique, Europe, naka noonu réew yi kenn ku ne ak sa kii bopp. Kon daal wax la joo xamante ni wax ju maanu la joo xam ne mën na ci sukkandiku, mooy wax joo xamante ni moo gën a digg doomu ci mboolem wax yi nga xam ne tuddoon nañ ko ci, waaye lépp rek day dellu ci wuteeg boroom xam-xam yi. Lii daal lañ amul luñ ci mën a wax ci masala bi ci tënk, lépp rek ñu toxale ko jële ko ci wax yi boroom xam-xam yi, di wax foofu ñu taxaw foofu ba suba ja incha allahu taala, ñëw continuer ak yeneen mbir yi nga xamante ni aju na ci weer. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.